Chers fidèles téléspectateurs de Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di amaan mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen plateau bi nga xamante ni tout le temps su ma koy def sax plaisir bu énorme laay am, ndax fi ngeen ko teg ak ni ngeen ko def muy Makkaan. Tey nag ma am immense plaisir boo xamante ni nag damaa toog ak sama mag, sama mbokk, sama xarit, tubarkalla. Dañu naan ragal féete day xaje wërsëg. Dogo Fali Maawa Joor Kumba Samba yaay jëloor. Day nit ku baax koo xamante ni fu ma nekk rek fekk na ma fa. Di Mame Bassine Thiam, nekk artiste, nekk créatrice, waaye tamit am influence bu baax ci li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi, ngir waxam ju baax tout le temps nga koy gis ci li nga xamante ni moom mooy kàddoom ak ay bëtam, macha Allah. Dama koy bàyyi mu daal di nuyoo bu baax. Thiam, nuyu naa la, kontaan naa la te di la wax tubarkalla ay ko noirati. Man xaw ma ne woon teint noir du sol noir.
Man noir rek laay sol. Maa lay nuyu, di la ziar, di la fay aussi ci nuyu bi ma nuyu.
Ndeysaan.
Di kontaan ci dalal bi ma dalal fii ci 7 Sénégal 7, sama télé, sama lépp.
Waaw.
Yoo xam nga ne man sori naa fi.
Maa la ko wax.
Ma lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci invité bi ngeen ma invité. Ndax yow fu ma nekk fekk nga ma fa.
Billaay ndeysaan.
Fu ma nekk fekk nga ma fa, kon boo ma woowee tey damay ñëw ci Makkaan.
Ndeysaan.
Waaw.
Ñu daal di koy waxtaanee. Tey da nga ma daan dalal ci sa Makkaan. Waaw. Tey maa la dalal ci sama Makkaan fii ci Sénégal 7. Comme ni may waxee rek, télé la boo xam ne ñëpp a fi am place. Ndax ñun ñoo fi nekkal askan wi. Kenn ku ci nekk rek boo sentiree le besoin que ne war ngaa jaar fii ci Makkaan, dañ lay invité naturellement. Donc ba tax na ma am tey invité bi nga xamante ni ko foor la ci man, di Mame Bassine Thiam. Dañuy ñëw rek ci li nga xamante ni mooy baat ak tontu. Xam nga ko. Makkaan ñetti mbir rek moo ko composé: baat ak tontu, jomb jomb ak top du jour. Ñu daal ci njëkkee, waaye dañuy njëkkee rek daal di jaale bu baax a baax encore une fois, donte duñ ci jóg ndax depuis ba mu commencé ba tey ñu ngi ci. Muy sunu mag jooju di soxna Momy Dani Momy Seck mi nga xam ne moo fi génn àdduna yàggul dara, waaye mu nekk perte boo xamante ni bu monumental la ci Sénégalais yëpp. Macha Allah, damay bàyyi nag nga daal di nuyoo encore ñi nga xamante ni ñoom ñooy famille Seck demoon nga. Waaye tamit nga daal di joxaat sa jaal en public.
Waa ci at moom ku ne mën na ko jaale sa bopp.
Billaay.
Parce que day nekk nit ku dal. Boo nee moom it ni Waali. Boo nee Waali ni Bugaan. Boo nee Bugaan ni Jaaga. Ku ne mën nga ko jaale sa bopp.
Wallaay.
Parce que tiis bi ñoo la daanu suñu kaw. Mais Yàlla bu soxlaa ñëpp ñàkk.
Billaay ndeysaan.
Dañuy ñaan Yàlla. Yàlla ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi, yal na Yàlla teg loxo.
Amiin.
Moom it li mu doon def, yàlla na ko fii ci àddina, yàlla na ko réccu.
Amiin.
Fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge.
Amiin, amiin.
Waaw.
Amiin. Day lu am solo lu mënul ñàkk, ndax perte la bu marqué ñëpp, surtout nag ñun nitu people yi, parce que dafa nekkoon jàmbaar sincèrement. Waaye bu ñu jógee rek ci loolu, dañuy ñëw nag ci Mame Bassine en tant que tey carrière bi nga xamante ni maam def na ko. Elle était danseuse, waaye Yàlla dogal mu dem ci fu nekk nag, am ci lu nekk, macha Allah, ànd koog magam Jole, daal ciy jógee daal di nekk koo xamante ni macha Allah day créer di ñëw, nit ñi di kontaan. Demoon na sax ba ubbi fi waaye ana Yves.
Yves mi ngi fii.
Yves Nia.
Yves Nia mi ngi fii.
Koy ziyaare bu baax moom tamit. Maam macha Allah, loolu lay wane ne rek dafa polyvalente. De danseuse, chanteuse ak li nga xamante ne tey mooy créatrice, loolu yëpp jaar na ci. Loolu nag boo ko gisee day wane ne rek c'est une femme brave, une femme de valeur koo xamante ni macha Allah day góorgóorlu te lu mu am bokk na ko ak ay mbokkam. Loolu dafa nekk lu am solo, ñu bari seedeel la ko. Mais ñu ñëw tuuti nag ci réseau social bi nga xamante ni adopté na nga ko te léegi bokk na ci sa dund, muy TikTok. Depuis bi nga commencé création yi, gis nañ ci tout le temps, bañ nañ ko ba modératrice lañ la ci woowee. Alors lan moo indi impact boobu ma?
Waa caat, ku ne xam ne maa ngi woon ci milieu art bi. Mais dañ naan ndab kenn du ko ñidd. Da ngay dem jóge fa, say rakk ñëw. Ñuy ñaanal suñu rakk yi liñ ci am.
Macha Allah.
Ak li ñu ci nit ñi xamee moo ñu yóbbu fépp defe naa.
Macha Allah.
Art bi moo ñu yóbbu partout dans le monde.
Tout à fait.
Dem nañ ci fu ne. Tey suñu siiwee ba nit ñi duñu tudd par rapport à art bi la.
Macha Allah.
Kon dañuy sant Yàlla. Ah, di sant Yàlla def mi ñu def mi mu def. Man ni ma def man. Ma koy sante bu baax a baax. Parce que tabaarikàlla macha Allah, mën naa wax ne àdduna li ñëpp a ma xam. Ñëpp a ma ràññee. Yóbbu na ma fu ne. Dem naa fu ne. Dem naa fu ne ndax Chaîne bu ne taxaw naa fa.
Macha Allah, macha Allah.
Festival bu ne dem naa fa.
Wallaahi.
Aar moo ma ko may. Tey bi ma jógee ci aar ñëw dal ci ñaw bi.
Macha Allah.
Tabaarikàlla ñëpp bëgg ma ci.
Billaahi.
Ku ne di wax maam ni nga sol laa bëgg. Bëgg sama style ba tax tey lu ma ñaw, nit ñi jënd ko.
Ak naturel bi tamit.
Si si, dama koy sant Yàlla.
Macha Allah.
Lu naturel naturel la gën.
Billaahi billaahi, macha Allah. Muy yoo xamante ne yu mënul ñàkk la tax fu ñu toogee dama la koy faral di laaj. Bokk na ci ni maam bëggee lu baax ba fu mu fekkee lu ñaaw rek rafetal.
Si si, man loolu mooy sama.
Xale yi yëpp yi ci TikTok bi bañ nañ ko bàjjanu gox lañ lay woo.
Waaw, léegi dañ Léeg-léeg ñu ne ma
Mais maam doo joo rek maam. Te leer na ma ne am na ñu la ci mag.
Waaye ay mère sama morom yaay dañ ma woo di ma sa conseil lañ soxla.
Ndeysaan.
Mais sant naa Yàlla.
Sant Yàlla.
Dañ naa ma maam tey ngaa def coach maam. Wala ñu ngi naa ma ubbil groupe WhatsApp. Parce que man dama cee sant Yàlla. Nit jóge fa la am problème ñëw na ma yow laa ci wóolu. Ma wax ci ba loolu saafarawu. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma dolli kattan gi ak mën-mën bi ak gëm-gëm gi ñu am ci man. Ndax man mi tey soxla naa sa conseil. Yow soxla nga sama conseil.
Wallaahi, c'est
Dama lépp lu ma am lu baax, damay bëgg bokk ak doomu aadama njaay.
Nit ñi tey garabam sax day lu am solo. Ñu ñëw tuuti nag ci sa relation ak sa doom, sa rak, sa xarit muy Ndeya. Gis nañu xewam bi, taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw nga ko ci. Ñi la ko dénk rëccu wuñ ko benn yoon parce que taxawee nga ko fépp sincèrement. Jëndaloo ko ay mètre 1000 francs, taxaw nga ko ci côté sañse bi, taxaw nga ko ci lépp lu mu ci mënti doon. Ñu ñëwaat tuuti rek ci maanaam cër boobu nga xamante ni yëkkati nañ ko jox la ko te nga mate ko nag, macha Allah.
Caat yaa ma doy dafa foor. Ki ñëw bàyyi ñëpp ne la yaa ma doy. Ndeyaa dafa ñëw, ñu amoon tuuti jafe-jafe. Même pas une semaine mu ñëw sama kër jooy raam ne ma man dama lay fiire. Te am na ci droit ndax man noonu laa mel. Man du ma bokk xarit. Man sama xarit bu xaritoog Ndeyaa su tey am nga problème. Du ma la may jàmm saa bu ma la woowee naan la waaye.
Mais maam, est-ce que doo ma dikkaatal ci seen xuloo boobu?
Barki sa ma dafa fiiroon. Dama fi ma toog salon di defar sama bopp, gis ko mu def vidéo. Dama tiit. Dama ta dugg arrêté li ma def.
Waaw, lu mu wax ci vidéo
Lu ne dof la, dof la naa ma xoolal.
Non, sa xarit la.
Sama doom
la, sa doom la te doom mooy tooñ yaayam.
Mooy tooñ yaayam. Ma te bu ñëwee ma ne ko da ngaa xër ci man rek. Nee na ma ku la soxla sa bu mu ñëw sa kër na la woo.
Ndeysaan.
Man tam am naa problème.
Ah, moo ma ci jaaxal maam nag, maam national Est-ce que tamit doo leen mise à jour at seen diggante pour xamal ko ne ñeneen ñi ci lañ bokk?
Am naa nee na ma ku la soxla daal na la woo. Nee na moom kenn bokk ci. Nee na moom maam maamam la. Waaw, am na ci.
Mais est-ce que du woon ni la maam Ndiaye jëlee nag aaki moo la moo ko xaw a.
Non, maam du aaki moo sax, ñun ñëpp seen mag la. Dañ maa bëgg. Maam am na programme moo ma ne sama mag ji. Ma ne ko naa, mun ne ma ah tey suba dama am programme sama kër goro, yaa ma ci doy.
Ndeysaan.
Ma ne ko ñëwal place ba, yëre yaa ngi fi. Mu ñëw tànn jënd lu bari. Ma yëkkati ensemble may ko.
Ndeysaan.
Ni ko solal, bu subaa ñu dem defaral ndeyaa vidéo bitig bu bees.
Macha Allah.
Man xam nga lu baax, man noonu xale yi bëgguma kenn am problème.
Te en plus gis nañ Maam Bassine tout le temps kii di Maam Ndiaye Savon moom tout le temps lu rafet rek lay wax si.
Su ma sañoon waaw. Dëgg la, dëgg la, sama raq ñoom ñëpp sama raq lañ. Ñoom ñëpp samay raq lañ. May sant nag cër gi ñu ma jox, Yàlla bu ko Yàlla dindi.
Amiin.
Waaw, parce que ku ci jàpp
Est-ce que xam nga ne nag boo ko matewul woon duñ la ko jox?
Non, ku ci jàpp su ma ne la ba su ma la nee la bàyyi da ngay bàyyi.
Ndeysaan.
Kon sant naa Yàlla ci loolu.
Alhamdulilah.
Magee ma leen mag bu bari booba nga xam te ne mën naa leen a conseiller wala man la bàyyi, parce que ku nekk lay tax a jariñ yaa koy liggéey.
Effectivement.
Ñoom leen tax a jariñ ñoo koy liggéey, man pare. Kon donc cër boobu ñu ma jox dama ci sant Yàlla. Ñooñu samay xarit lañ. Ñoom ñëpp xaw ma kër maam.
Te réeroo rek moo amoon ndaxte gis nga
Ndeyaa ma la xëy na la bi ñu nee suba la mariage am laa dugg këram.
Lay wax ni.
Waatu ñoo jàkkaarloo parce que man sobuma. Du may dem, man sama lépp marché la ak machine. Tailleur yi, mercerie, marché. Man problème boobu la am.
Wallaahi.
Su ma yeewoo ba ma bëggee gis fekk ma marché Zinc, du ma yeew te dem ma marché. Sama jëkkër danaa ma sarab yi marché la de. Su ma yeewoo même bu dee benn pousse dinaa dem jënd ko. Xam nga rek ko sama yi léegi ci tailleur ñëw. Macha Allah.
Macha Allah.
Nit ñëpp wóolu ma ci tey lu ma am moom fu ma tey à part art fu ma toll tey liggéey bi may liggéey moom ma fa yóbbu.
Moo la ko may, macha Allah.
Waaw, parce que mën naa wax ne diaspora bi, États-Unis, ñëpp maa leen di ñawal.
Tubarkalla.
Sama client yi ma leen di gërëm de passage parce que nee nañ doolee jël ndox doolee saxaaraay. Tey sama ñaw gi fu ma egg rek ñoom ñoo ma fa eggal, ndax nag lu ma génne ñu bëgg ko ñu bañ koo bëgg, ma nee naa man ngeen bëgg. Su ma taxee ne promo da ngay gis nii lañ def léegi ne maa ràcc promo.
Lu ma seetaan sa TikTok kay am ku ñëw jënd cinq yére ne da koo maye.
Léegi nii. Billaahi billaahi da koy maye.
Wallaahi.
Dañuy dugg ne ma maam tànn nañu cinq yére maye nañ ko.
Ndeysaan.
Kon ñoom bëgguñu yére yi, man lañ bëgg.
Yow la ñu bëgg a jàppale.
Waaw, sant naa Yàlla ci loolu.
Day lu am solo. Ñu ñëw tuuti nag parce que comme ni nga ko waxee tout à l'heure, dangaa nekk ci TikTok bi, ñu bëri def la modératrice parce que gis nañ wax yu rafet yi ngay wax. Mais fan yii nag wax dëgg Yàlla sa xarit, sa lépp, Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire bi depuis boutique bu ubbi aussi dégg nañ ay coow yu jëm ci loolu. Wax dëgg Yàlla tey bu amoon loo leen di conseiller ñoom ñaar, lan lay doon?
Maam nag maam nee naa ko.
Parce que nag Du ma wax lu ma xamante ni man la jóge, mais damay waxal ñi nga xamante ñoom ñooy internet yi. Ñu bëri sax dañoo jàppee ne entre guillemets du samay kàddu, encore une fois, maam dafa xaw a soxor.
Loolu la ñu wax.
Non, non, du
Te man aussi jàppewu ma ko loolu, parce que nit tamit doo ko jàppale ba fenn fi ba pare ne da nga koy soxore.
Du soxor sax, non, non. Ndaye, dañ ne ku jiitu Dañ ne ku jiitu xaj boobu la.
Lan mooy problème bi?
Soo njabootee da ngay doxee kon doxinu kanaara. Da ngay bàyyi njaboot gi jiitu nga topp seen ginnaaw. Àddina amul solo. Maam magu mama la. Xëy na moom itam bëggoon na mama suy ubbi boutique bi jiital ko ne ko maam dama ubbi li sama mag ji kay ñaanal ma. Te loolu tam fierté am la. Maman aussi xale la, nekkoon na ci moom. Yàlla def na mu arrêté, moom moo sant, moo xam li tax mu sentir delluwul. Maam aussi moo tax lu tax mu sentir ni maman dootul ñëw. Mi ngi liggéey liggéeyam, maman mi ngi liggéey liggéeyam. Donc gisuma fa soxor.
Déedéet.
Malentendu ak nit ñoo xamante ni xam nga. Loolu laa ci gis.
Waa dëgg la de.
Gis nga Sénégal kenn soxorul, kenn bonul, kenn tànkul. Mais nit ñi ñoo bàyyiwul weer ci benn fan.
weer ci benn Fan dañuy xambaate de.
Dañuy fekk ndeyaa su mu toog ne pat jàpp ñaan di liggéey liggéeyam, maam ni muy jaay xale yi bëgg nañ ko. Nit ñi aussi bëgg nañ ko. Man li ma koy wax mooy jaratu sa muy génn di détail wala muy tontu.
Encore.
Wala muy xuloo, non. Parce que moom yàlla def na ko ay nit bëgg nañ ko. Te am na loo xam ne boo ko defee tey xëyee defaat day wàññi say visibilité.
Bien sûr.
Te kenn ñaanu ko yàlla.
Déedéet.
Ñëpp ay njabootam na. Na leen conseiller, gunge leen lu waay am mu ne ko lii nga am, lii ak lii ak lii, defal nii ak lii, parce que man ñoom sax noonu lay doxalee ak ñoom.
Effectivement.
Ku ma ci toogal naan la sa xaalis da ci investir, da def lii, jëndal kër, jëndal terrain, jëndal oto, jëndal or. Xam nga yooyu man ci loolu laay dox.
Si, chaque jour.
Donc ku jiitu xaj boobu la. Man ni may doxee ak samay employé ak samay nit, gis nga léeg-léeg ma ñëw tàng yuuxu mer léeg léeg, waaye xoolal ñoom xam nañ ma. Dañ naan tàq na mais buy wàcc di giif. Man noonu laay def. Xam nga du soxor. Du soxor ndax nit nee nañ ku baax dañ nga gis da ngay yokk chaque jour, fur et à mesure da ngay gën di yokk. Ku bon nag nit ñi dañ leen sax fàtte.
Effectivement.
Kon donc maam mi ngi liggéey te xale yi bëgg nañ ko. Na gérer.
Na ci nekk.
Ak ay raxam na ci nekk.
Te góorgóorlu, macha Allah, moom Sénégalais yi bëgg nañ ko.
Waaw.
Te it comme li ko maam waxee rek, yéene la amoon ci mama, mama am yéene ci moom pour wan ne ko maa ngi góorgóorlu.
Ci magam,
Xëy na tamit nit de xelam day fattu. Loolu yëpp rek la. Ñu bari sax nag ñu ngi naan ki nga xam ne moo teggi natt bi, kooku moo indi lépp, parce que moo dem wax ne maam Ndiaye Savon teggil naa maman Vulgaire.
Non, ñoom ñett ñëpp ay xarit lañ. Ñoom ay xarit lañ, man fréquenté wu ma leen. Xaw mënu ma la wax fii mooy kër mama. Mënu ma la wax fii mooy kër Fanta. Mënu ma la wax fii mooy kër Mame Ndiaye Savon. Mais comme ay xarit bi daan ànd bokkoon groupe. Ba tey affaire bis na dugg seen diggante. Xëy na pour man Fanta li mu wax gisuma ci lu garaaw.
D'accord.
Maam teggi naa sa rakk. Dafa bëgg ubbi place, pour man du lu garaaw, mais nit ñi ñoo mën a garaawal. Man lu ma gis dama naan lii lu baax la. Du ma ne ma kii lim def
Jikkoy sëñ Muntaxa la.
Moom laa yor.
Macha Allah, tubarkalla.
Loolu laa
Ayca ñu gën a wéy rek ci li nga xamante ni actualité la, parce que nag gisoon nañ ko fi te it duñ ne sax gisoon nañ ko fi, fu mu mës a dem, muy plateau, muy way, lu mu mënti def rek dina tagg ki nga xamante ni mooy boroom këram, muy Daba Seye. Wax dëgg yàlla, gàcce ngaalaama, ñu bëri loolu sax moo tax ñu bëri xam kuy Mor Mané. Tey mu nekkoon couple boo xamante ni couple référence la. Yàlla dogal nag sunu borom mi nga xam ne moo ko amaloon daal di weddi. Divorce am, mais dafa bett sénégalais yu bëri. Ñenn ñi nag daal di Ñenn ñi sax nag daal di ne ñu bëri ñu ngi souffrir en silence di ko nëbb parce que artiste ñi ñu doon.
rek. Cat.
Tey maam, en tant que tey artiste gi nga doon, da ngay nekk la personne la mieux placée pour wax ci. Te en plus Daba sa mag la.
Daba sama xarit la, sama mag la.
Macha Allah. Tey lan ngay indi?
Mor aussi sama frère la.
Effectivement.
Sama xarit la. Cat liñ naan cat, gis lu am cat ko yàq.
Ndeysaan, kon de jar na boo amatee jëkkër di ko nëbb te bañ koo gërëm Te bañ koo gërëm.
Cat rek la. Parce que Daba ku ko gis fu mu toog, mosoo gis Daba toog plateau te newul Mor.
Dëgg la de.
En plus mosoo gis Daba te gisoo Mor.
Mujj gi sax moo gën a siiw moom moo Effectivement.
Doo gis Daba te gisoo Mor. Man ci waxu journaliste yi laa ko déggee, parce que xam nga temps bi sax may ma, man sax man live laa am. Man daa fi may liggéey ñi nit ñi jënd naa maam jël naa bii, damay fàtte tur yëpp lay fàtte.
Xaalis bi di ñëw.
Yëpp man xaalis nay ñëw, nay dugg. Waaw, bi ma ko déggee am naa lu ma metti, am naa déception. Parce que fu ma gis Daba damay gis Mor, fu ma gis Mor damay gis Daba.
Daba, sincèrement.
Mais cat bu reewu semal dañuy ñaan ñi ci mën a wax nañ jug wax ci, ndax am na diggante yoo xam ne waruñoo yàqu.
Macha Allah.
Yàlla na moo dogal sëy, moo dogal tas. Mais am na diggante yoo xamante ni nit ñi dañ cee kontaan ba warul yàqu. Te warul nekk lu yàqu.
Maam, ñu ñëw tuuti nag bu ñu tegee cas boobu di cas Daba Seye ak ki nga xamante ni moom mooy Mor Mané, ñu wax tuuti ci dans le cadre général. Tey bari na ay artistes yoo xamante ni ay jigéen lañ di souffrir en silence ci mariage parce que fi seen tur toll la. Tey jii ñu ngi naan est-ce que bu ma tasee ñii duñ ma wax li ma doon artiste bi moo tax. Ñooñu tey lan nga leen di conseiller?
Man day ragaluma tas, xam nga lan laa ragal? Sëy fa may sëy def fa dégâts ba ñu fase ma, man loolu laa ragal. Mais tas du ñu ñoo sabab lu tas.
Déedéet.
Yàlla mooy xëy tudd sa digganteeg sa borom kër. Ngeen sëy, Bu tas amee, Yàlla moo ko tàqale. Waru daal la rek, bu daggee fa la yam. Ma ragaluma tas de. Xam nga lan laa ragal? Sëy def fa dégâts. Te tas du dégâts. Sëy def fa lu rëy mooy dégâts. Ñun artiste sëy rek la ñu xam. Parce que chaque jour booy sëy yaa ngi sóor ay.
Parce que chaque jour nag ñu critiquer leen.
Chaque jour yaa ngi sóor su may sëy ay su ma ci génnee. Mais su ma ci génnee ne samay noon ree ma. Mooy indi problème yu bari.
Mooy indi ay violence conjugale.
Moom lépp te man moo wax.
Mooy indi nga nekk ak nit ba pare mu jéppi la.
Léeg-léeg nga nekk sa jëkkër, léegi nga dégg ñoo ki ne rey na jëkkëram. Wala kii rey na jabaram, lu ko indi muñ gu mitti.
Loolu nag teel Day indi loolu.
muñ gu yàgg. Mais ñun jigéen ku ñu xam-xam ne ci muñ lañuy dox. Ndax ki sëy am fa doom bëgg ta tas.
Déedéet.
Waxuma laa benn, ñaar ba ñett. Kooku bëggul tas.
Macha Allah.
Mais Yàlla moo dogal sëy, moo dogal tas.
Effectivement.
Te tas nag du defet de.
Te du gàcce.
Sëy def fa dégâts mooy defet.
Macha Allah, muy lu am solo. Beneen tendance boo xamante ni xale jigéen ñi jël nañ ko te lenn waralu ko lu dul bëgg a jekk. Ba tax Tunisie moom jamono ji bokk na ci dëkk yi nga xamante ni sénégalaises yi moom la ñu gën a miin ngir chirurgie. Maam, chirurgie noo ko gisee ak xale yi niñ ko jëlee?
Joo nga mën a de caat. Affaire na de.
Mbaa sa xel nekku ci rek?
Ah, xanaa biir bi su ma ko mënoon
Dama bëgg maam sa xel bu mu ci ne. Parce que nag dégg naa dafa am ay effets secondaires.
Ah, rafet na de. Rafet na daal. Xanaa xam naa bu ma yoroon xaalis bari, est-ce que du ma dindi biir bi? Ndax ñun jigéen ñi problème biir la am. Man moom ku ci mel noonu boisson dama koy
Mais maam, est-ce que dégg nga ba am na ay effets secondaires nee nañ. Am na ay effets secondaires.
Ah, bu ko fee réew mi dina toj de.
Parce que ñi mën naa ne Sénégal, bon, jugé wu ma kenn nag. Parce que ku nekk, toute personne est libre de respecter ses choix. Nit ku nekk bu la neexee nga def li la neex.
Dëgg la.
Mais bu fekkee yow dangaa nekk ku nit ñi xam, nekkatoo pour yow kese, dundatoo pour sa bopp.
Si, si.
Dangay xool li nga xam ne moo gën a wóor pour sa santé nga di ko def.
Waaye jong mën a de.
Waaw, baax na maam, yow yaa ngi encouragé xale.
Ah, rafet na. Moom xam naa damay wàññi mais du ma yokk, mais rafet na moom.
Mais maam, même bu amee danger sax di nga dem.
Ah, gisaguma ko bu waree danger de, mais rafet na de ndey. Xale léeg-léeg woon ma ginnaaw ma ne lii mbaa jàmm la.
Moo ma ci jaaxal. Mais est-ce que xam nga ne squat mën na la defal nga am forme bu rafet te doo dem ñu lay opérer?
Est-ce que dina ah.
Maam Bassine.
Fuy squat?
Eh yow dem nga fitness, est-ce que yaa ngi def fitness?
Daw ma. Man damay lekk rek tëdd.
D'accord, naa la inscrire.
Gis nga sama biir bi nii.
Mais pourtant ay maam nag yaay bandi. Maam, est-ce que xam nga ne moo xew moo tax nga xewal yére yi xew yi da leen di piéger.
Eh ba li la ma roon ne ma ngaa def chirurgie, man ne su ma amee def. Man su ma amee def. Ah, c'est que effet bi su ñëwee ñu bokk ñun ñëpp. Mais rafet na de. Rafet na daal.
Yow daal yaa ngi encouragé ñi koy
Ah, rafet na, ñi ma romb ñëpp mag ñu def ko rafet na. Su ma amee dinaa dem waaw. Damaa yoragul li ñu yóbbu.
Ayca, muy lu am solo ba tey loo xamante ni tamit lu mënul ñàkk la ñu daal di koy waxtaanee. Bokk na ci li nga xamante ni moom mooy actualité yi tout le temps ñu di ko gis. Gis nañ la aussi yaa ngi ci TikTok bi, mais terewul aussi yaa ngi ci social bi, doo ciy bëgg di wax sax.
Si si.
Wax dëgg Yàlla di jàppale xale yi, parce que yow ñi nga xamante ni sax ñoom ngay gën a jàppale bokk na ci ñi nga xamante parfois duñu ànd ak seen xel. Doo leen ragal lu nekk ngay Waaw, moom ngay indi di ko dugal te ci sa biir kër nga leen di indi.
ñooñu samay xarit. Man ñooñu ñooy samay xarit. Si si, sama biir néeg. Da ngay gis koo xam ne des fois mari seen ndeysaan dafa gaañu. Maa ngi koy jaale yaayam. Bu ñëwaan ndeysaan day dugg ba sama biir ne ma sa salle de bain laa bëgg sangoo.
Effectivement.
Su ma ubbee salle de bain mu ne ma jox ma peignoir. Ma yëg peignoir jox ko mu sangu yéeg sama kaw la. Fa darab gën a weexee mu tëdd. Man ñooy samay xarit. Ñooy dindi aussi samay stress. Ñooy samay xarit.
Maam nag xam nga Sénégal la ñu nekk, waaye nit ñi duñu bàyyi benn weer ci fan te saa su ne nga dégg benn rumeur, dëgg la am du dëgg, tout le temps personne bi nga xamante ni moo ko dund wala moom la moom lañ ko waxal moo ciy mën a dikk. Ana sa mag Ndiolé?
Mi ngi fi.
Ñu bëri nee nañ da ngeen am problème moo tax ngeen gëj a ànd.
Léegi nii rek bañ jógee ba ñu dem dëj ba ñoo ànd.
Kon Sénégal toj na.
Moo génnal ci loolu, Sénégalais wax rek lay def. Ndiolé ñoo jàkkaarloo kër. Sama mag la. Ndiolé maa moom def nañ 19 ans de relation. Jomb naa xuloo moom, jomb naa xuloo.
Te jamono jii nii amoo leen.
Non, ñu ngi ci jàmm, barki Mohamed. Ñoo ngi ci jàmm ak salaam. Léegi nii moom ma njëkk a woo ci suba gi. Moom ma njëkk a woo léegi ci suba gi. Amuñu benn problème. Te Yàlla bu ñu am problème.
Macha Allah, donc ma jàpp ne leer na naññ moom Ndiolé magam la, moom rakkam la, te it nag lu bari sax dafay jot a xew.
Waaye yow dama bàyyi. Ndiolé man biñ may maye man biñ may takk man Ndiolé lañ ma magalee. Kon xam nga rus naa defante Ndiolé neen.
Wallaahi azim.
Bu dul Ndiolé sa rus naa jàmmante.
Billaahi, te sax dañ la koo xamee woon.
Billaay man xaw ma loolu.
Macha Allah.
Ambiance Cap Forêt. Damay xëy woo leen ne kaay leen togg naa li ngeen ñëw ñu lekk ñëw ràcc sama kër. Wax ba mu leer. Ku ne ñibbi.
Mais Ngaaka Blindé li nga xamante ne def na ko ba laal Mame Ndiaye Savon ak Cobra, noo ko dundee?
Mbaa su ma ci waxee Ah, fàtte na ma, sama xarit la de.
Mbaa xam nga ne du la fàtte.
Boole ma ci, rus na ma. Ngaaka man rek la rus.
Alors nan nga gisee gem bi?
Gém bi ka fi ne yëngu na nag.
Game bi moom ko.
Dama studio yow comme woowu la da nga kaa waroon a classe.
Déedéet, déedéet, dafay woo yeneen rappeurs yi.
Kon da nga kaa ragal.
Dama déedéet, sama xarit la Ngaaka. Sama càmmeñ la bu baax sax, sama xarit. Parce que dafa fàtte bu ma ko fàtte.
Léegi seetaan nga clip bu Mami Cobra moom ragal.
Mami Cobra moo ko mënulu ma ko dara. Déjà day wër di yuuxu. Mami Cobra day yuuxu léegi ñu ne woo na ma di yuuxu yi, ma ko Mami Cobra bàyyi sa yuuxu yi.
Moom man jaaxle.
Du ma ko woo heure bu lëndëm.
Macha C'est une relation.
Day yuuxu. Waaw, sama rak la moom tam, comme ñëpp nekkee sama rak. Vraiment.
Macha.
Sama rak la moom itam aussi damay woo sama mag ji conseillé ma lii de laa bëggoon def te lii ak lii, ma ne ko defee nii ak nii ak nii. Te su ma ko waxee noonu la koy defee.
Macha Allah.
Ñoom ñëpp samay rak lañ.
Alors ñu daal di tëj baat ak tontu, ñëw rek ci top du jour. Alors maam, tey boo amoon message bu fort boo yëkkati jëmale ko ci képp ku la bëgg, ku lay seetaan, lan lay doon?
Jàmm rek ak salaam. Ak rafetal xol yi, xoolaat toogaay yi. Parce que li fi ja wàcc suñu kaw barki dee moo ñàkk kum yeewul.
War na jàngat ko ne Wallaahi.
Dootoo yeewu. Te dañoo nekk mujjum jamono. Ku ne soo amee sa bu morom na nga ko ko nëbbal. Na nga ko ko dencal. Lu yokk ay wax bu ko wax. Luy ñagasal diggante bu ko def. Boo ngay ñëw xool lu ñaaw sax nga war cee wax, mais fexeel ba mu la tax. Man loolu mooy sama objectif, noonu laay dundee.
Macha Allah.
Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin.
Ndax Sénégal dëkku jàmm la.
Wallaahi.
Jàmm moo fi xaj. Leneen xaju fi. Bi corona ñëwee dañu ñoo pini.
Effectivement.
Ñun ñii dañoo amoon problème. Ñu pini ñu, kon ñun jàmm lañ xam.
Wallaahi.
Enjoy legalize. Ba nañ dund loolu.
Ay ca ma tëjee ko rek Nag ñu daal di koy tàggatoo.
Àdduna yàggul.
Dégg naa ay maison de production ñu ngi lay woo pour ay série.
Waaw, ñu ngi may wax ay série nag. Xam nga damaa neex nag.
Pare nga pour dem?
Damaa neex nag, waaye léeg-léeg ma dama su ma bañee dem dama leen facturer xaalis bari. Léeg-léeg ma naan leen.
Maam, série yi sa ñaw bi moo ko dàq.
Moo ko dàq def live bi. Damay promo, soo wootee tëggee promo dëkk bi yëngu.
Maa la ko wax.
Mais xam nga damaa neex. Te xam nga comme thème yi may def ci TikTok bi.
Waaw.
Ñoom nañ koy soxla ci seeni série. Xam nga. Léegi dañ may contacter. Ku ci mel ni waa Étincelle ñi nga xamante ni sama première publicité. Ñu fay ma millions yu bari ak Jarida.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo ma ci jëloon. Ma leen nuyu de passage.
Macha Allah.
Xam nga, donc kon man li may def ci TikTok bi, maa ngi yeete. Maa ngi joxe bon exemple. Moo tax ñoom ñu may soxla ci yeneen ak yeneen.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement. Alors dañu koy remercier Mame Bassine Dia, moom la ñu invité woon dans Makkaan. Gis ngeen lu mënul ñàkk la woon ñu toog waxtaan un peu, parce que tout le temps nii lañ koy defee. Bu ko defee ñi nga xamante ni ñoo ko yàgg a bëgg te di bëgg a xam ci leen la nekk, ñu di ko mën a xam tout le temps. Nii rek lay demee sur Makkaan. Dama lay bàyyi nag nga daal di tàggatoo, doyalu ma nag, mais dama lay bàyyi ñu tàggatoo bu beneen yoon incha Allah.
Yaat, maa ngi kontaan ci invitation parce que nee naa la fii sama kër la.
Wallahi azim.
Sama kër la, donc sama fi woowee damay kontaan. Di sant samay famille. Sama yaay ak sama papa ak sama borom kër bi yoo xam ne tey bi may ñëw leen ne ko maa ngi dem. Tegu ci baat dana ma demal te ñëw. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Wallaahi.
Waa di gërëm ñëpp. di rafetlu aussi.
Moom it wax dëgg Yàlla tamit fattu la de.
Non.
Sonalu la te.
Non, sama xarit la, sama complice la.
Dëgg Yàlla Sincèrement.
Fu may dem moo may topp de. Te xamalu ma ne ma comme yaa ngi ànd ak caara nag dew ma. Ma ne ko d'accord, kon maa ngi dem te ñëw.
Sincèrement, maa ngi koy nuyu man tamit, nuyul ma ko bu baax.
May kontaan bu baax nag ci Sénégal 7. Wax dëgg yàlla may xool ngeen di liggéey lu nice.
Ndeysaan.
Macha Allah tabaarikàlla, fu ma leen fekk lu rafet rek ngeen di def.
Wallaay ndeysaan.
Lu rafet rek ngeen di wax.
Ndeysaan.
Su ngeen di interview nit sax da ngeen di bëgg. Ngeen ko bëgg a offensé.
Offensé.
C'est kon kontaan naa di ñaanal borom télé bi, yàlla nañ dund ba mu doon ay télé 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 télé.
Ah, loolu moom suñu Amiin, amiin, Amiin.
Ci daraja Yonent bi,
Bëgg na Sénégal te lu mu am bokk na ko ak nit ñi.
Si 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 si.
Billaahi.
Te yàlla nit ku baax moom wax dëgg yàlla lu baax rek nga am.
Waaw.
Te moom ku baax la.
Wallaahi.
Ñu ngi koy nuyu. Di kontaan ci invitation bi, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah. Nuyul ma sama mag ji, nuyul ma sama ñoom yaay, nuyul ma ñëpp, kontaane nañ leen.
Dinañ ko dégg. Dinañ ko dégg.
Alors gis ngeen nii la woon ci Makkaan, ma amoon plaisir bu énorme nag doon invité tey ki nga xamante ni mooy Mame Bassine. Wax naa la ko, carrière bi nga xamante ni daf ko am dafa complexe, exceptionnel, de danseuse, chanteuse ak li nga xamante ni mooy créatrice. Bu mu ci def rek bàyyi na fi wayu rafet, te loolu rek nag moom la ñuy jar di ñaan ci lépp loo xamante ni ñu ngi ciy yëngatu. Dama leen di remercier yéen ñi doon seetaan un peu partout ci sunu différentes plateformes yi, que ça soit muy YouTube wala muy Facebook bu Sénégal 7. Di leen wax ngeen resté scotché ci les programmes yi nga xamante ni mi ngi wéy di am ci télé bi. Su ko defee rek beneen yoon ñu indil leen keneen koo xamante ni choisiroon ngeen ko fii ci Sénégal 7. Merci beaucoup et excellente fin de soirée.